Xibaar bu nakkari bi tey jilee ci altine ji la ñu xëy daal di si jot, di tiis ba nga xamante ne ni dal na ci secrétaire administratif FRAPP di Guy Marius Sagna. Moom nag waajuram bu góor ñu gën ko xam si turu ba Célestin Sagna, moom moo dal di rek génn àdduna. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya nga xamante ne ni jot nañ ko, FRAPP daal di koy sax biral. Nekk nag xibaar wu nakkari lool bu dal ci Guy Marius Sagna, ndaxte moom ak waajuram bu góor Célestin Sagna doonoon nañ rek ñu am complicité lool, ba ci sax ay jamono ba ñu jàppee woon Guy Marius, ba mu génnee ba ñu gisante ñoom ñaar, di image boobee ngeen di gis, dañoo dal di rek lëngante lu yàgg lool, ndax rek nammante ga nga xamante ne ni nammante woon nañu ko. Waaye tey nag kii di Guy Marius Sagna ak waajuram bu góor Célestin Sagna tàggale ko nañ ba faw, gannaaw ba suñu borom jëlee waajuram bu góor boobee. Di xibaar bu nakkari te tiis ba mu daal di xëyee. Équipe Seneweb yëpp ñoo ngi bokk ak moom Guy Marius Sagna bi leen nakkar, tey ñaanal waajuram bu góor di Célestin Sagna, Yàlla xari ko rek ci aljana yu gën a kawe, fa mu jëm gënal ko fa mu jógee.